Waa Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar.
Dellu siyaar bu wér kay, sang bu tedd bi.
Waaw, ñu bëggoon nga présenté wu rek ak mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan.
Waaw, macha Allah, cheikh bi, man la Cheikh El Hadj Diokh Dem, di taalibe ci Cheikh Idrissa Diouf. Wax dëgg Yàlla, ñu teew ci bërëb bi nga xam ni mooy Cambérène 2, si bis bi nga xamante ne mooy 3 fanu weeru koor bi, di bisu Cheikh Moussa, di bis bu am solo, di bis boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla yàgg nañ ko teewee, mais saa su ne buñ ñëwee rek gis si lu yees luñ mus a gis. Ah, bis bi kawe lool. Góor Yàlla yi tamit, wax dëgg Yàlla, di ko cant ci cant goo xamante ne amul dayoo, cant goo xamante ni cantu xam-xam la, ndax lépp loo xamante ni jaam dina koy def, la sa ëpp solo te gën ci mooy mu jiital sa xam-xam. Ndax xat suñ borom dafa wax ni lépp loo xamante ni jaam mu ngi koy def rek, na ci jiital xam-xam, ndax xam-xam mooy njiit. Al ilmu huwal imaam, xam-xam mooy njiit. Bu si xam-xam jiituwul rek, ah, la ngay jëf, jëf ja musiba la lay jural, mais du la jural njariñ. Kon cheikh bi, loolu lañ doon nuyoo rek ak saa yi, kon di kontaan nag yéen seen teewaay bi ak seen liggéey bu rafet bi nga xamante ni yéen a ngi koy liggéey ci bis bii nii.
Dëgg la cheikh bi, ñu ngi lay siyaar bu baax. Ibbi bi am na solo. Bëggoon rek nga dimbale ñu tuuti rek ci bis bi, lan moo waral tànt yi?
Waaw, bis bi moom buñ koy wax du jeex. Liñ ci mën a wax sax, wax dëgg Yàlla, lu tuuti la, ndax bis bi bisu mbégte la. Bis bi dafa ànd ak maqaamaam. Bis la boo xamante ni buñ nee ku mel ni Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, bis bii si la daje woon ak kilifaam muy Cheikh Ahmadou Bamba. Kon dafa am lu muy jàngale ci saayar, dafa am lu muy jàngale ci baatin. Bis bi tombewul fenn, mu ngi tombé ci weer woo xamante ne weeru sell la, mu ngi tombé ci weer woo xamante ne weeru alxuraan la, mu ngi tombé ci weer woo xamante ne weeru ngëneel la, weeru yërmaane la, weeru ngërmaane la, weeru goreel jaam la. Kon tey bis boobu bu ci Cheikh Moussa dajee ku toll ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mu jox ko li nga xamante ne nii mooy xam-xam bi nga xamante ne mooy xam-xam bi goreel jaam, mooy xam-xam bi nga xamante ne nii mooy yéwénal nit ak dundam saayaratan ci àdduna ak àllaaxira ba mu jëm. Kon bis boobu noonu bu dajee ci weeru koor, dajewul fenn lu mu ngi tombé si 3 fan ya, te ku ne xam ne ne ñett am na lu muy dajale, ndax xam-xam ba xam-xam jeex si ñett rek lay tegtale. Ndax suñu diine ji nekk sax muy diine islam, si ñetti tolluwaay ci lay feeñal, muy liimaan, islam ak ihsan, muy ñett yoo xamante ne benn bu ci nekk bu ci jaam rëcc rek perte nga. Muy ñett yoo xamante ne mu ngi tegtale tamit jalaal, jamaal, kamaal. Te loolu booy wër leeru laa ilaaha illallaah foofu nga ko fekk, muy jalaal, nuuru jalaal yi, nuuru jamaal ak sirru kamaal. Cheikh Moussa daj ko ci 3 fan yi, 3 fanu weeru koor. Kon bis bi dafa am maqaama moo xamante ne nii ñun dañoo lottu sax di ko génn suñu làmmiñ, muy génn ci no muy toog ci noppi jaam yi. Lu dul jaam boo xamante ne dem nga rek ba suñu borom yëgal la ci dara. Kon bis bi daal, liñ ci mën a wax lu tuuti la, waaye nag liñ ciy wax lu rëy la ci noppi jaam ñi nga xamante ne ñu ngi koy dégg. Kon tey bis bii bis la bisu mbégte la, bis la boo xamante ne waa Cambérène, waa Yoff, Parcelles, Guédiawaye, ñëpp waroon na génn daje ci jotaay bii nii, ndax njariñ la loo xamante ne nii xajul si àdduna, xajul si asamaan ak suuf. Li nga xamante ni moom la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru jëlee ci sëriñam bi nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Kon la bis la boo xamante ne luñ ci wax rek doyut, luñ ci def doyut, nuñ ci teewee doyut. Kon luñ am rek danañ ko jël def ko ci bis bi, suñu xam-xam, suñu kattan, suñu doole, suñu alal, lépp lu mën doon, buñ ko amee rek dinañ ko def si biir bi ngir jaam ñi mën a xam Ndiamé lan la jëlee ci Serigne Touba, njariñ li lan la. Moo tax jotaay bii nii coow li bari, wax ji bari, nit ñi di génne seen lépp ngir lan? Soxlawuñ ci dara lu dul jaam ñi xam Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru mooy solution jamono, mooy solution ci diine islam. Moom kese moo des solution ci diine islam. Li mu indi, képp ku mu rëcc doo jot diine islam. Barke leeru laa ilaaha illallaah. Ndax sirru islam dafa réeroon, Ndiamé for ko. Li Serigne Touba doon wax ni islam daa gàddaay, islam daa gàddaay, te boobu nit ñaa ngi julli, nit ñaa ngi woor, nit ñaa ngi asaka, nit ñaa ngi jàng alxuraan. Mu ni islam daa gàddaay. Kon lan ma doon islam? Islam boobu gàddaayoon, ñaareelu gàddaayam mooy gàddaay bi mu gàddaay te Cheikh Moussa Cissé for Ndiamé borom Daaru for ko ñëw feeñal ko jamono. Kon loolu ci bis bi la ko jotee.
Ñooy gis ni tey bés bi ni tey dafa am benn politicien bu mag bu ñu bàyyi tey, mooy Diomaye ak Ousmane Sonko. Léegi jaam yi yëpp dañoo foog ne moom dëkk bi daal ñoom ñaar ñoo ko mën a développé, ñoo ko mën a kii nu ñu koy waxee ci wolof defar. Léegi nag ndax dëkk bi politiciens yi ñoo ko mën a defar wala leer Yàlla moo ko mën a defar?
Waaw Baye Ali, laaj nga laaj bu am solo, muy laaj boo xamante ne ni dafa tombeek bis bii ba léegi mu ngi ci bis bi. Maqaama bis bi moo yaatu, maqaama bis bi lépp ci xaj. Moo tax li ci am di feeñ te muy dëgg, ndegam dëgg la rek. Bis bii nii bu jotee rek lépp luy dëgg da ci wàcc, ndax Olof da Njaay day wax ne lu dul dëgg du yàgg. Te aduna Yàlla da ko tëgg si ñaar, wa inna min shay'in xalaqa zawjayni, lépp lu moo tëgg rek dama ko def si ñaar. Kon tey temporel ak spirituel dañuy ànd. Te Cheikh Moussa Cissé dafa Ndiamé borom Daaru dafa ñëw feeñ jamono.
Feeñ jamono fekk fi loo xamante ni lu yàgg la, nuru dëgg te du dëgg. Cheikh Moussa ñëw daan ni dina dajji ngeer yi sëriñ ci làqatu woon di nax seeni taalibe, di leen wan Yàlla, muy loo xamante ni saayir la. Waaye ndeke Cheikh Moussa kon dafa am baatin. Kon tey est-ce que si sirru Cheikh Moussa, secret Cheikh Moussa ci saayir kan la? Est-ce que du kon Ousmane Sonko la mi nga xamante ne moo ñëw fekk jaam ñi réer réere sunu àdduna, sunu dëkk bi muy Sénégal, koom-koom bi fi ne, ay saay-saay laqatu ci ginnaaw yi ngeer di lekk suñu koom-koom ak suñu alal. Mu ñëw yee jaam ñi, yee xale yi ci àdduna, bañ xam ni ñii dañuy nax, bañ xam ne ñun suñu teraanga yi nga xamante ne moo nekk ci suuf, sunu ressources yi nekk ci suuf, dañ ko war a jot. Mu yee jaam ñi, fëgg seen conscience, jiite xeex boo xamante ne nii xeex la bu ñëpp xamoon, mais pour ñu am ku ko jiite moo doon suñu problème. Ni ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru defee woon ci sëriñ si, ñëw ni woon sëriñ si dañoo laqatu si ngeer yi di nëbbu, man damay ñëw dajji. Ni ma osé woon ba dajji fi sëriñ si fi nekkoon di réeral jaam ñi ci Yàlla. Ousmane Sonko maxaamam dafa ñëw feeñ si osé di dajji kilifa yi fi nekk, muy ay kilifa àdduna, muy ay kilifa politique yoo xamante ne nii ci benn système lañ nekkoon di ndax sénégalais yi, di naan seen deret, di naan seen deret, di lekk seen koom. Mu ñëw feeñal dëgg. Yàlla suñ borom ci ay mbiram mu dooleel Iblis ba mu am doole, mu ñëw jaay ko doole, tëj ko si kaso bi. Si bisu Cheikh Moussa bi Cissé bi Ndiamé borom daaru, muy 3 fanu weeru koor, mu tombé ñu am libération, ñu génne ko. Kon loolu rek bis ba mu ngay feeñal maqaamam ak fay ko.
Am na solo sang bi, maam leeral bi nga xamante ne amaana moom ngay andi ci woote bii nga xamante ne moom moo am ci bésu Cheikh Moussa bi, ni jaam ñu waroon génnee ñoom ñëpp ñëw wuy si lii nga xamante ne amaana moom la leen góor Yàlla yi di tàllal, mu méngoog ak génn politicien boobee nga xamante ne moom it ñëpp ngay gis saayir dañuy daw jubali ci këram. Lan moo waral gis nga ko amaana bu dee mbirum Yàlla la, jaam ñi di xaar ku ñëw ba seen bunt yi fëgg leen, te bu dee saayir la gis nga ko amaana kenn du xaar invitation.
Walaay ndeysaan, xam naa ne damay sof sax si laaj bu njëkk bi, ci laaj Baye Allé bi eggali sax bunt bi mu laajee woon mooy solution jamono lan la. Ndax tey li jaam ñi foog loolu la, déedéet du ko dee. Ndax tey tabax bu ne day am fondation. Fondation solution jamono mooy xam Yàlla bi jaam ñi réeree, xam seen borom, xam fi ñu jógee woon, xam seen cosaan. Loolu mooy solution jamono yi nga. Bu jaam ñi xamoon Yàlla, Cheikh Moussa da ko doon wax, bu jaam ñëpp xamoon Yàlla, suuf si mooy raw muraake. Bu jaam ñëpp xamoon Yàlla, safara day fay. Tex la lépp la ci borom xam-xam yi pour ñu xam Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru lan la doon tegtale. Ndegam na échec nañ ci loolu, te loolu Yàlla suñu borom dogalewu ko noonu, ndax ñëpp mënuñoo xam Yàlla, ndax Yàlla dogalewul noonu. Mais nag Yàlla dina tànn si ñenn jaamam ñi, ñenn ñi nga xamante ne ay jaamam la yum gërëm, mu xamal leen yenn ci secret mi muy xam-xamu xaybu. Loolu nag day dox ba ci saada. Moo tax ci xam-xamu jamono bu yee jaam ñi jamono tey li am nii nga xamante ne nii moo xew si jamono Sénégal, li fi jaar, li fi dee ci ay nit, si ay jeunes, problème yi fi am, alal ji fi yàqu, te dara waralu ko lu ñàkk dëgg rek, dëgg rek la. Moo tax Yàlla dafa bind jaam ñi ci dëgg, woo jaam ñi ci dëgg alaaq. Gis nga heure bu ñu bàyyee dëgg si ay jafe-jafe la ñuy nekk, saayir ak baatin. Saayir tan heure bu ñu bàyyee laa ilaaha illallaah ak secret ba, si ay caaxaan la ñuy nekk, si ay fitna la ñuy nekk. Ba saayir tan heure boo xamante ne dëkk bi ñi ko jiite nekkuñ ci dëgg, opposants yi nekkuñ ci dëgg, ñi jiite lépp nekkuñ ci dëgg, sëriñ ci nekkuñ ci dëgg, si fitna la ñuy nekk, problème boobu la ñu nekk. Gis nga jamono tey jii, zone bii nee naa la li xew fii yëpp, zone bii nii tey kenn warutoon a umpale bis Cheikh Moussa bi, ndax bis bii nii bis bu ñëpp waroon togle fete la. Jéem a gëstu kan mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, jéem a gëstu lan mooy Yàlla. Yàlla ñii woote leer gii nii bañ tuddee leen Yàlla Yàlla, ñii lan mooy seen philosophie, ñii lan lañ bëgg a dénoncer, lan lañ bëgg a feeñal? Ay xale yu ndaw ba lépp mënoon téye àdduna seen loxo, lépp ne seen loxo, ñu wan lépp ginnaaw ngir Yàlla, ngir lan? Di feeñal leeru dëgg gi. Fu seen wax baree ngir jaam ñi dëgg rek, xam-xam bi ñu amee la. Mais xam-xam bi biñ ko amee rek ñun mënoon nañ ko toogee dundee ko, dundee ko dund koo xamante ne dina yéwénal suñu àdduna, yéwénal suñu alaxira. Mais nag bëgg jaam ñi jot ko moo tax ñu takk ay baas, moo tax ñu takk rajo, moo tax tey yéen seen rajo bi, seen télévision bi, lépp am pour ngeen di jàllale message pour jaam ñi dégg ko. Kon li xew ba xew, bu ko jaam ñi déggee, bis bi bu jotee, li wër Cambérène, li wër Parcelles, li wër Guédiawaye, nañ teew si jotaay bii nii, nañ teew ci bis bii nii, jéem a gëstu kan mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ndax Cheikh Moussa kat mooy solution bi. Ah, Cheikh Moussa mooy solution bi, moo des si jamono. Ndax li mu wootee, li mujj si jamono la, mooy wane Yàlla, gis Yàlla ak bëti bopp, xam Yàlla te jaamu Yàlla. Jullit yoo xamante ne xoolal jamono jaam ñi fi ñu toll, jullit yoo xamante ne ñoo feeñ jàkka yi, ñoo fees jàkka yi, ñoo wër weeru koor, ñëpp ñu woor. Jullit boo xamante ne bu la diggee wor la, bu la waxee fen la, mais ñooñu est-ce que ay jullit lañ? Te Yàlla suñu borom wax ni aqimu salaat, taxawal leen julli, inna salaata tanha ani faxsaayi wal munkar wa zikrullaahi akbaru. Ndax julli kat dina dindi ci yéen lu ñaaw ak lu ñu sib. Ndax fen nekkul lu ñaaw, lu sib wala lu araam. Fen lu araam la.
Ndax njaaloo nekkul lu aram? Ndax nit dénk la alal nga lekk ko nekkul lu aram? Ndax yàqante dari nekkul lu aram? Ndax njortu nekkul lu aram? Lii lépp nekk si biti, si biir jaam ñi, ñu bëgg ko téye duggee ko si jàkka, Yàlla bëggut. Kon jaam ñi li ñu war a njëkkee lañ jiitalut. Gis nga, saret du jiitu fas, fas mooy jiitu saret, ndax fas mooy dund, mais saret dundul. Kon jaam ñi nañ jël liy dund, muy tawhidu ilaahiya, muy xam-xam bi te mooy laa ilaaha illa ak secret ba, ñu jiital ko. Suñ ko jiitalee rek lépp day yeewoon. Sang bu tedd bi.